Waaw, maa ngi sant rek.
Président, tey ñu fekk la sa dëkk, sa écurie bu mag bi muy écurie Ngekoox mbooloo, nga am si benn journée ñaari combat, muy xale boo xam ne mosut a dugg ci géewu lambu bëre dóor, nga war kaa yóbbu, ak koo xam ne mu ngi doog a ñëw si sa écurie war a bëree grand combat. Loolu nan nga ko mën a waajalee ak nan nga ko nar a boolee?
Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ak Campement Ngexoox yëpp, di wax ne ñaari combat si benn jour peut-être yomb na, yombul. Si ñu déggoo rek yomb na, suñu déggoo nag du yomb. Te li tax ma ne dafay yomb na yombul, moom mooy Campement Ngexoox si wàllu bëre dañoo mën a jàppante, dañoo mën a xeex, dañoo mën a sot, dañoo mën bës. Moo tax du métti si ñun, parce que comme gis nga rek, ñun lépp lu ñu organisé rek du ñun dañuy jiital rek, mais Ngexoox yëpp nekk si ginnaaw. Écurie Ngexoox mbooloo, écurie Ngexoox la. Ngexoox ñoo si jàpp mu dem, Ngexoox ñooy joxe, Ngexoox ñooy wax. Te jàpp naa ne Gambien champion la, bon, ñëw fii Ngexoox pour yegg li bëreem, nekk kër Pape Songo Diouf nga xamante ne mooy maire campement bi. Yaakaar naa foofu nag jafe-jafe lu am, parce que lépp loo xamante ne tey jii nii si wàllu billet la, muy wàllu car, sànq laa fa jógee, jënd na presque billet yëpp, léegi laa fa jógee. Car joxe na, car joxe na ay set, regroupement bi da koy gérer. Kon foofu noonu du jafe si ñun. Beneen bis mooy Lemzo nekk na koo xamante ne muy rakk Selembele, xale bu ndaw la, teel a dugg si.
Maam Fallou, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, damaa force yooyu béy nii waa ak làmb Ngekoox ñu ngi waajalaat journée bi nga xam ne amaloon nañ ko après Korité, après Tabaski. Journée ba duma ko fàtte, ndeysaan. Nee naa la journée bu neexoon. Nee naa la keroog grand Tapha Tine maye na ba amatul lu may yaa ndey faatu mu toog. Général Malika bëre fi lu rëy. Doudou Sané, ah, Moussa Ndiaffate jël ko si kaw si moomu ñoojoor. Nee naa la poids léger ba, ndeysaan, ili bu ngëri ñu ko jëloon si kaw si Yaaka Fall. Xanaa journée boobu maa ko téye sama xel.
Waaw, wallaay.
Loo naraat bu président?
Non, lu ko raw, ëpp ko doole, gën ko riche, gën ko am doole, parce que ahlu làmb, Covid bi dafa ñëw, ñu am benn tekkaaral bu ñu def. Pause bi ñu defoon nag dafay jouer ci li ñu war a prouver après. Ñuy waajal bis boo xam ni vraiment dina ala dawme daal, dina mel noo xamante ni bii ni dina kawe njortu ñëpp. Ñu leen ciy xaar nag yéen, parce que vraiment ahlu làmb mënul dem sans autant que ahlu làmb Sénégal d'abord. Ñu leen ciy woo, di leen ci xaar, parce que gis nañu làmb passé ni ci ahlu làmb Sénégal jàppee, mais à cause de Alpha Ly mi nga xam ne mooy président bi, nekkaat coordonnateur u président ahlu làmb Ngekoox. Kon bu ko defee ñoo ngi ciy xaar waa ahlu làmb Sénégal, di wax ni bu soobee Yàlla dinañ leen annoncé mise bu rëy bu am doole ak làmb ju rëy joo xamante ni bii ni dinañ ko médiatiser, ànd ci ak Petite Côte bi yëpp, incha Allahu taala, waaw.
Kañ lañ doon laa bëgg a xam, après Tabaski?
Effectivement, après Tabaski. Parce que ahlu làmb buy jóg dafay jóge ak doole. Encore ñi ngi ko war a ànd ak monsieur le maire, muy député maire Pape Songo Diouf. Kon te diggante fii ak Tabaski dafa bari ay programme yu mu ci am, mais xam naa incha Allahu taala buñ tabaskee rek, balaa nawet bii xóot, dinañ ko tëgg, incha Allah, waaw.
Fii ci Ngekoox, si ruq ba bayal.
Fii ci Ngekoox, waa ci bayal.
Neex lamb, ndeysaan.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, Mame Fall.
Merci beaucoup. Yow itam ñoo ngi lay ziare bu baax, di la jaajëfal, di wax ni gis nañ ni nga jàppee ci làmbu, tega fi nga teg sa loxo bul ko teggi. Incha Allahu taala lépp dina ñëw, parce que kenn ëpp la talent te kenn gënu la amuk jot ci làmb ni nga koy joxe. Vraiment ngay nit ku oyof koo xamante ni bii ni ñëpp ñu ngi lay saluer ci làmb. Man heure bu ma la déggee ak làmb rek damay am fierté, damay kontaan trop, parce que vraiment cër bi nga am ci làmb ala kulli dina egg si ci yow. Jërëjëf, ñoo ngi lay joué bu baax.